Sëriñ Touba Cheikh Mourtala Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Ñun dañ fay ñëwoon ak ay ngemb ak yaramu neen, fekk si waa kër Xaadimu Rasuul. Ba tey ñu nekk li ñu nekk. Ñu ci sant nag bu baax a baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne ñu fekk dañuy wuy suñu fi. Secret bi du lenn lu dul dañu gis ne hôpital bi ñu fi tabax dafa xaw a sori dëkk bi. Ñu daal di jóg wuti ndigal, ñu jox ñu diggal ñu jënd terrain boo xam ne bi mën na faa tabax kër goo xam ne dina def 344 chambres yu ànd ak seen salle de bain ci biir ak cuisine ak fu médecin mën a nekk, ba malade bu ñëw hôpital amu ko jotu jël la, nga mën faa nekk di fa dallu ba ñu lay jël, ndax doo ne ci suufu garab yi ci naaj wi, doo xam foo jëm. Ku tedd ki Sëriñ Mour Muntaxa rafetlu ko lool, waaye li ma ci gën a yéem mooy Sëriñ Abdourahmane, sama kilifa bi ma ko waxee, da ko rafetlu ànd. Waaye ginnaaw ba nag Sëriñ Ahmadou Badiou la Sëriñ Muntaxa jox turu béréb boobu, moo war a yóbbu loolu, ndax loolu yëfu famille la. Ànd ak sa war a ànd sama sol ak sama njaboot, muy sama kilifa, ñu war a ànd dem. Mu ne ma: "Sëriñ, sama rakk yëpp ko ci ànd baax na, waaye nag Sëriñ Ahmadou Badiou comme moom mën nga ànd ak moom dem foofu, doy nañu ñun ñëpp, mën na faa dem." Daal di cay def li mu dëppoog li mu defoon ci xalifa général des Mourides, ndaxte xalifa général des Mourides ak li ko topp ci moom, kuy seen kilifa mu ñëw nga ne ko xalifa Cheikh Ibra Fall, xalifa Serigne Touba moo ko war a yilif, nga yóbbu ko. Mbàkke jërëjëf, Mbàkke jërëjëf. Xale yi, li ñuy def tey ab tàmbali la, waaye xam ne ne y a un hôtel. Une fois arrivé à Dakar, je lui remettrai un chèque de 100 millions pour préparer prochain événement bi mel nii. Jërë ngeen jëf.